Ngi jàkkaarloo ko suñu sëriñ, suñu xarit, doon kenn ci dëkk bu sell bi di Touba, muy Sëriñ Fallou Abi. Ku ko xam xam ko ci social, ku ko xam xam ko ci politique, waaye politique internationale, di jàppale ay kilifa yu bëri, di yëngu ci wàllum social. Gis nañ jamonoy mbas mi lim ci def ak wàllum social lim ciy yëngu, rawatina di jàppale dëkk bu sell bi di Touba. Tey nag ñu ñëw fas yéene ak moom benn entretien, rawatina ñu jub li nga xam ne mooy 18 safar. Yaaram, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax asalaamaaleykum.
Yaaram, dañuy commencé ci li nga xam ne mooy 18 safar. Ñu ngi jëm li nga xam ne mooy màggal gi ak mbas mi nga xam ne am na ci réew mi, rawatina port de masque yi. Tey lan ngay def sa jàngat ci mbas mi depuis boobaak léegi ak way politique yi niñ ci taxawee?
Waaw, xam nga loolu moom lu daj àdduna bi lépp la. Di ñaan Yàlla jële ko ci àdduna bi yëpp. Lépp lu ñuy tudd di tudd ay bakkan man ci des rek, dafay mat a def attention te mat a muslu, parce que benn bakkan tuutiwul bu doomu aadama. Waaye nag di sori di wax ci loolu jërëtu ko, parce que loolu léegi ñëpp a ko xam, ñi dul ay docteur sax information bi ñëpp a xam. Lu amee communication ci ne feebar bi mësuta am ci àdduna, waaw, ndax lu àdduna bépp yëgandoo la, lu àdduna bépp déggandoo la. Kon ñëpp am na luñ ci xam, ku ne lum tuuti tuuti. Amaa nag la ko sos ak lay tax mu am ak fa mu jëm ak yooyu moom beneen affaire la, waaye ñëpp daal xam nañ ne communication feebar bi mësula am ci benn xeet communication ci àdduna, ak ni mu tëjee économique beeg lu bari. Mais Yàlla def na sutura ba suñ boor yi mi ngi fi xaw a wàññiku ci Afrique bi. Europe moom day dem ak a ñëw rek, mais ñun moom Yàlla dimbale nañu ba nga xam ne suñ xel dal na ci bañ fas yéenee màggal bi su Serigne Touba bi. Kuy màggal nag da ngay màggal ci pas-pas rek. Màggal ci pas-pas mooy jiital sa ngëm rek, xam ne Yàlla boo ko gëmee yi da nga koy wóolu, mooy hasbunallah wa ni'mal wakil. Ñu bari nag gëm nañ, mais wóolu moo des. Mais boo bëggee teg sa lépp ci ay prévention, ay waajal masque, lii ki laa nangam nangam, yooyu kese doyut. Fu ay millions nit di daje moom, seere ko lu jafe la ci wàllu niñ koy waxee distance yeeg yu bari, mais ngëm mooy àggale yooyu. Moo tax mag ñi mat di bàyyee seeni cër. May njëkke foofu di nuyu xalif bu tedd bi, di ko siyaare, jóge ci moom léegi siyaare ju ko, mu soññ ñu soññ bu am solo. Ñoom ñi ngi ñuy siifar suñ yu bari, di ñu ñaanal te rafet njortu ci ngërëmal Serigne Touba ne am nañu ko. Wax ma wax ju sedd xol, ma koy ñaanal Yàlla wéral ko te guddal fanam te aar ko. Man it ma wax ko ne ko liggéey bi ngay def Serigne Touba gis na ko te xolam sedd na ci, ndax loolu jëf ji moo ko wane. Kon loolu danañu gën a jox courage, ñu gën a mën a xam ne yoon wi ñu aw comme nee na noonu la, noonu la. Waaw, bi ci des nag muy wàllu mag ñi, ñu jox leen seen cër, ñi war a jiitu jiitu, ña ca war a topp topp ci. Ndax mag ñi seen pas-pas ci Serigne Touba dafa àggoon foo xam ne nii peste baag yu ko raw sax bu mosaana am, lu ñu daw daw daw, kum ci jox ndigal ne defal lee sax, da ngay dem defe ko, di sang ñam dal ak yeneen ak yeneen yu bari yu xew yoo xam ne ni ñam ko doon digal dara dalu leen ci woon. Te fu mu mos a jaar rek bagage yi kooku sax dañ koy sànni ji. Mais buñ doxalee côté intellectuel gi rek, di moytu, di sóor, di ëpp ba mu ëpp it, ba duñ ci booleeti pas-pas, Yàlla dañuy bàyyeeg sabab yooyu rek ñu sabablu. Ku sabab mën a muccal nga mucc, ku mënta, ndax Yàlla boo wóoloo sa bopp mu balaak sa bopp. Il faut nga jël lépp di ko wéer ci moom, di ko delloo ci moom. Moo tax pas-pasu mag ñi ci Serigne Touba ak seen communication, seen defin daan na soññu taalibe yi te daan na dëgër dëgër goo xam ne nii rek seen pas-pas da leen di jàllale ci lu bari. Waaye buñ ginnaawal baatin, buñ ginnaawal ngëm, ndax lu fi nekk rek ngëma ko fi fondement. Waaye ñu bari ci xale yi ak communication bi dañuy teg ay sabab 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 ba fàtte. Pour nga dégg sax ku ci wax xeetu wax yi may wax sax bariwul. Dañuy jiital intellectuel gi, te bu doon loolu kese fii kenn du fi topp kenn. Bu doon am xel mu rëy ak mu yaatoog sababi àdduna kese, kon borom diplôme yi ak kilifa yu bari duñ wëlbatiku di topp di raama ka sukk. Kon nag lañ fay yaakaar nañ xam ne jugu fi te mi ngi fi, mbóot maa ngi fi. Ñun ñi mën nañoo màggal si ba dem dara du leen dal. Waxuma kenn nag bul sabablu, waxuma kenn bul farata, mais am na yoo xam ni boo nee di nga ko organiser ay millions yi nit, Du yanu maanaa, pas-pas rek moo ñu mën a jàllale. Il faut que cadre communication bépp ñu wiire ko ci pas-pas, gëm ni ay murid lañ, dañuy màggal si, lu ñu ci dal baax na, waaye dara duñu ci dal, Sëñ Tuubaa dana ko defar. Parce que li mu wax ci faw say ni ci dëkkam bi ñëpp dégg nañ ko. Communication bi foofu la. Ma ciy waxaale sax suñu mbokk yi, suñu classe yi nga xamante ni dañuy bëgg a jël yëf yëpp mel ne ñoo ko moom te duñ ci dara. Ñu bàyyi mag ñi jiitu, xale yi topp ci. Xale nag cër boo mën a am ak ku la mën a jur ak loo mën a incarner personnalité it, xale xale nga rek. Waaw, mag ñi moom seen pas-pas ci Serigne Touba daal ñoom laa gën a wóolu ñi war a jiitu di jiitu. Boo xoolee Touba ñu ci bëri di ci am ay buntu bi yenn xale yi commencé yor poste stratégie yi di jiitu jiital ci côté àdduna bi ak côté intellectuel geeg sentiment yi maslaa yooyu, ci la pas-pas yu bëri commencé di wàññiku. Waaw, kon Touba dafa am problème communication. Waaw, communication boobu fi ñu ko war a di wéer dëgg du foofu. Fi ñuy soññee ci pas-pas du fa am place, parce que ñu waaru ba noppi discours bi nga leen di wax, nga leen di wax chaque année, loolu amul solo. Mais bu situation yu mel nii amee ci la pas-pas boobu war a fàttali ko waat di ñëw. Waaw, man accepté naa ne Touba dafa am problème communication ci wàllu ni ñu war a waxee nit ñi dëgg-dëgg message su Serigne Touba, ndax moom dafa dégg yàlla fa ximtu xanil xaxaari jalla jalaalu fa wuman taquxal xal bi xan baabi sultaani. Dafa dégg yàlla biñ naan ko toppal ay Lat Joor Jóob, sa waajur làqu na, moo yor yi, mu ne moom dégg na yàlla, ndax yàlla bi muy dencal nit wërsëgam, maa min daabati fii lardi ilaa xalallaahi risuxaa, booba la xam ne dara du manqué. Waaye li ëpp solo ci sababu doomu aadama muy wamaa xalaqtul jinni wal insa illaa liya'budu, fa la dem jubi ji. Waaw, bàyyi tool ba rek jublu boroomam, loolu moo ne woon toolam. Moo tax ñu di nañ dégg Serigne Touba ci message am boobu nga xam ne mooy mu jaddit bi nga xamante ni moo yeesalaat yoonu lislaam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddilu sunnatahul xaraaru wa inni ahmadu. Ñu dégg message am boobu te gëm ko te wóolu ko. Man daal gëm naa ne danañ màggal ak jàmm te dara duñu dal.
Ñu daal di ñëw ci troisième mandat. Ñu gis li xew Mali, am Côte d'Ivoire, coow laa ngi commencé yëngu. Même troisième mandat sax ci biir Sénégal yaakaar naa kenn du ko laal. Kon faw ñu wax ci li nga xam ne xew na ci suñu dëkkandoo yi, rawatina yow mi nga xam ne international nga, mën naa ne la fépp rek yaa nga fa.
Waaw, Mali loolu ñu def lu am solo la, ndax buñ continué waatoon peuple bi di jug, imam boobu di jug, ñeneen di jug, ñuy def, day mujj ci ay guerre civile. Armée bi wane na foofu vraiment bëgg réewam, jël ko ba noppi yàggu dara. Ma leen ciy félicité, ñuy xool ay solution yoo xamante ni bu leen neexoon duñu ko def. Waaw, vraiment foofu moom Mali toujours daf fay wane boppam. Nit luñ ko fal fal fal, bu demee ba ay jaxasoo nar a am wala benn situation politique rek, armée bi day réagir, tooguñu rek di nelaw, parce que loolu dafa baax. Maanaam des fois ñi nga xamante ni ñooy taxaw taxawaay yooyu far fi peuple bi fal, xool seen intérêt réew, loolu dafay am solo. Moo tax maa ngi leen di gërëm ci acte boobu ñu def, parce que président bi sama mu jékki-jékki démissionné ci ay manifestation te nit ñi dañoo continuer di dee, ay jafe-jafe di am. Afrique il faut que yi mel noonu di ko doxal, parce que nit day jël nguur rek defe ne moo ko moom, lu ko ci neex mu def, lu ko neex mu ba. Il faut que yu mel noonu di fi am. Man loolu accepté naa ko. Waaw, te dafa war di am fu bëri, parce que réew boo ko donnuwut sa maam, donnuwoo ko sa baay, nga defe ne lu la neex nga def ci, loolu amul fenn. Waaw, man nag dama xaw a yor jikko révolutionnaire tuuti. Man bu ma gisee geste yooyu damay kontaan, sama xol day sedd ba fu yi mel noonu yu bëri dama koy apprécier, di ci dugal samay conseil, di ci dugal samay xalaat, di ci dugal yu bëri.
Ñu ñëw ci wàllum inondation bi, ñu gis Sénégal ni mu mel, rawatina Dakar, dëkk bu sell bi di Touba. Ñu gis màggal gi ren, ndox mi ni mu feesee ci mbedd yi. Touba ci kanam xëy na ñi ngi jéem, ñi ngi jëf, waaye teewul mbedd Touba yi ren ndax màggal gu du am jafe-jafe ngir mbedd yoo xam ne oto mënul dem, oto du ci mën a dikk, rawatina charrette yi.
Waaw, yow ndox mi moom dafa bëri, ndax lim taw nii gëj na ko taw, waaye taw moom mooy xéewal, mooy wërsëg yi nga xam ne doomu aadama yi, mala yeeg yëpp ciy jëriñu. Ba tax na sax kenn du ñaan mu bañ a am. Am na nag ñoo xam dañuy dëkk soonu ndox, ci ndox du bàyyi yoonam, loraange yi bëri, muy état, Muy côté social bi, ku ci ne fa muy jàppe, groupement yeeg nit ku nekk sa dëkk, ñëpp a ngi jàpp daal vraiment, ba ci dëkk bi daayira yeeg ñëpp jukk ba ku ne dañuy def luñ man rek, te xam ne réew yi moo bindoo noonu, réew yi amul doole yi nga xam ne ni war nañoo ñëw fi sensé rek ñoo, ndax yu mel nii day am Siin, day am Amérique, day am fu ne, mais am nañ moyen yoo xamante ni ñoom mën nañ ko def nu mu gën a gaawe. Fu loolu mooy différence bi, mais état naka jekk daawu ci toog, lu mu mën da koy def, yi fi nekk ak yi ko jiitu yëpp. Population bi def ay social, yàgg nañoo def ci télé yi sax ay social yu ne di ko dimbalee nit ñi yëpp ci yoo xam ni ku daan seetaan rek daan nga ko siifar. Man mii noonu laa ko daan seetaane comme ñëpp, léeg-léeg rafetlu ko lool, xam ne xëy na suñ comportement yi réew moo bindoo noonu rek ci moyens yeeg ni ñu tubaab yi tënkee ci tënkiin yu bari. Di dellu di wax ne rek ñu gën a bëggante, gën a yërëmante, gën a dimbalante, gën a rafet njort, ndax suñu boroom moom du sensé mukk, lam dige woon du ci jug, lim tere woon du ci jug. Waaye du tere nag jaamam yi nga xamante ni dimbaleel na leen boppam, nga xam ne ni ay xusuusiya lañ am, ay may ñuy rafetante njort. Waaye gaaw di àtte nit yóbbu ko sawara, nit dañ ne bu defee lu yelloo bàkkaar, bu ko wax am nga bàkkaar, ne ko yelloo nga ko, yàlla xam nga ko am ak ka ko amut. Nit bu defee erreur it bu ko ci ree, boo ko mënee yedd nga yedd ko. Ñu dimbalente te xam ne sunu réew loolu rek moo ci war a am. Xëy na sax réew mi mag ñu baax ñi ñu am tax na yi am ci seen région yi yeneen côté yu bari amu fi, mooy comme yooyu ñu doon junju sànq. Waaye loolu lépp ñaan la ak sababu nit ñi ba tax jàmm am fi, ndax jàmm moom mooy lépp. Waaye nag ñi ngi koy gën di sàmm rek, bañ di yee fitna, gën di moytu lu bari. Man nag lu baree bari dama koy faral di def ci jublu ci rek lu baax, samay wax, samay jëf, sama doxin, lépp rek luy jëriñ sama réew, luy jëriñ àdduna ci lu baax. Man loolu laa xalaat ci ne sama àdduna, nit ku ne rek ab àpp nga ba keroog yàlla di dogal lam dogal ci yow, loo mën a def ngir sa réew ak sa fa nga bokk rek. Ndax tarixa bi ñu yi ñu tënk lu tuuti la, mën nañu bañ a bokk tarixa te bokk sarixatul islaamiya. Moo tax bañ di boddente, bañ di ñaawante. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax lu rafet ci Abul Hasan Saasaliyu, Cheikh Mouhamad Abul Hasan njiitu tarixatu Saasili, Cheikh Abdul Hadir Jeylaan, Cheikh Ahmada Tidiane, ñoom ñëpp wax ci ñoom lu rafet ne bunti yàlla la, te fu ne jaar na fay tagg werdu wa woy leen wax lu rafet ci ñoom. Kon mbokki tasawufa mi loolu la ci wax, ahlu sunna it noonu, ba daf ne yoon wi gën a wér daal mooy tasawuf kase du dem, sunna kase du, il faut que ñu booleendoo ñaari tànk daal, nit du doxe benn tànk.
Parti bi ñuy jël mooy Serigne Fallou Abi mooy kan ci wàllum social, ci wàllum digganteem ak njiitu réew mi, ci wàllum dëkk bi daal, nga gën ñu leeral tey parti bi bu ñu bëggoon a xam Sëñ Fallou Abi mooy kan.
Waaw, Sëñ Fallou Abi de setu Sëñ Tuubaa la boo xam ne nii neewaana ku ko gën a bokk Tuubaa, ndax yaayam, baayam, say mbokk yooyu rek ñëpp waa Tuubaa lañ. Ca bokk Tuubaa ci kër Sëñ Fàllu, bokk ci kër Sëñ Abdu Laat, bokk ci kër maam Cheikh Anta, bokk ci kër maam Thierno Birahim, bokk ci kër Sëñ Balla Coro. Sëñ Tuubaa maam Thierno rakkam la, maam Cheikh Anta rakkam la, Sëñ Balla Coro rakkam la, Sëñ Fàllu doomam la, Sëñ Abdu Laat doomam la. Kon lañ naan fa bete bete laa fa bokki. Waaye dañoo nag jël sëriñ gi di ko fàtte sax, di ko teg nee, di nekk ci ay liggéey ak ay activités yoo xamante nii rek dañ ciy jublu dimbalente ñi nga xamante nii rek danañ leen sonal ci lu bari, ak it di dugalaale suñ loxo ci lu bari ci côté wàllu doxalinu àdduna daal. Ba noppi it dañuy dund li ñu nekk muy mu tasawifuuna, ndax bari na ñoo xamante ni mën nañu bokk sax ci tarixa tax xamuñ li ëmb tarixa muy tasawuf. Jàng nañ ko, gëstu nañ ci, te yàlla rek lañu jiital ci lépp lu ñuy def.
Xëy na nag des fois ci àddunaa gi, ci barab yi, milieu fréquentation yeeg defiin yeeg jëfiin yi, dana tax nit siise la sax te du la xam. Waaye ñun suñu mbir Yàlla ko yor. Yàlla nag ku ci ne am na xusuusiya lum lay jagleel. Ci Serigne Touba bokk na ci ay mayam, am na ci waa këram ñoo xamante ni Yàlla defal na leen ay may yoo xamante ni seen jagley bopp la ci lu bëree bëree bëri, ba nga xamante ni maanaam rafet nañ njort daal ci waxu Sëñ Muntaxa jim ñu wax léegi ne am ngeen ngërëmal Sëñ Touba, te ku ko wedd na nga dem laaji ko ko. Bi ci desit muy rafet njort suñ digg ak suñ boroom, ndax loolu duma faral di wax lu jëm ci baatin, waaye daal rafet nañ njort ne Yàlla lépp luy mbigam dëppale nañoo ak moom, soreel nañoo ak lépp luy meram, donte suñ njuumtee nga ci. Waaw, bu ma waxee loolu te leeralu ma ko nag, dafay nekk point bu xaw a kii tuuti. Yàlla bu juboo dara, bu loolu tuddoon safaan, du saanse safaan mukk, waaye da ko ci du topp dara, defal ko ci aw yiw. Bu dara tuddoon lu baax, du saanse lu baax mukk, waaye da du accepté mbaax googee ndax lam ko wan gannaaw. Waaw, moo tax wàllu mbirum Yàlla nekk lu jafe leeral. Seydina Xudar dafa jàngal Muusa, ci Muusa nekk ab jàngalekat am téere, waaye mu ñëw def lu safaanoog la Muusa xam. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax naan suñ mbokk Muusa, yàlla na Yàlla doole yërmande ci moom, mais bu teeyoon tuuti Xudar dina gën a dimbali nit ñi ci àdduna. Te Muusa mursal la, te Xudar am na ñu naan nabiyu laak du yonenteeg, waaye moo nekkoon sëriñu Muusa ndax moo ko jàngal. Ci Muusa bokk na ci ulul azmi, bokk ci ñi nga xamante ni ñi gën a rëy daraja la ci yonente yi, daan wax ak Yàlla. Waaye ba mu demee ba koy Yàllay jàngal, da koo booleeg koo xamante ni ñi ngi naan nit ku ñuul la, doonoon nit ku ndaw, baayam doonutoon jullit, nekkoonu buur, mu nekk ku jaaxal àdduna ba léegi. Nit Yàlla yu bari moo leen àggale ci Yàlla, ñi mel ni Abdou Aziz Dabakh mu mag mi ak ñu bëree bëri ñoo xam ne ni Xudar moo leen di feeñu di leen jàllale. Rôle yi malaaka yi yor di dimbale nit ñi ci baatin, Xudar rôle boobu la yor. Waaw, kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ci barke Xudar moomu. Li ci am solo rek mooy damay wane ne rek nit laa koo xam ne nii maa ngi ci sama diine ni ma ko war a defee. Wàllu it lépp lu may dox ci wàllu doxiinu àdduna, maa ngi koy dox na mu gën a rafete ca ña ma ko seqal. Du tere nag ay xale lañ yoo xamante ni suñuy at bariwut, waaye xam nañu suñu bopp, am nañ ay ambition yoo xam bu ñu sañoon danañ bokk ci ñi nga xamante ni daal duñ dund mukk di seetaan ñuy sànq réew mi ci yoo xamante ni du demee noonu, wala Afrique wala ci yu bari, doonte lu jafe la. Waaw, tur su dëkk bi moom leeral naa ko, nee naa moom lii ñu jëm si duñu ko bàyyee kenn ñu di ko bañ a doxale doxalin wu jaarul yoon. Mairie bi bëgg naa ko, te bëgg naa lépp luy doxalati dëkk bi it sama loxo di ci dugg.
Mairie bu Touba.
Waaw, ci dimbale leen ba jafe-jafe yi yëpp ñu nekk ñu mën ci génn, ndax am nañ relation bi, xam nañ yoon wi. Bu doon nag damay wut rek te du Touba, damay weesale sama bopp ay maire ak yooyu, waaye dama bëgg dimbale Touba, bëgg koo jaarale foofu ci côté bi ma mane, ndax ñun ñëpp Touba moo ñu defar, ñun ñëpp Touba moo ñu dimbale. Kon luñ ko def rek dañ koy delloo njukkal ci ñaani Serigne Touba yooyu. Réew mi it dootuñu seetaanati yu bëree bëree bëri yi fi daan am di fi am, ba tax na wàllu politique, wàllu lu bëri dinañ tàllal suñu loxo di fi dugal. Te xam ne it maami kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy njiitu réew ak muy opposition ak muy ñëpp, ñoo nañ xool rek lii gën a jëmale réew mi kanam. Ndax fii àdduna gis nañ fi lu ne, président 40 ans mujj nañ ko rey ci ay tonel, ay mbedd Xaddaafi. Gis nañ fi ku ne président yoo xam dañuy wëlbatiku di def ay marché ci mbedd mi, nga xam ne gis nañ fi ñu fi nekk ay nguur it ba jóge fi, buñ ñëwee ñu leen di sargal, teral leen. Te loolu bokk ci dëkk yi ko am actuellement ni Sénégal, mën naa ne moo ci jël première. Ñi fi mos a jóge ñëpp mosuñu leen a ñemewu mu ragalu ñoo delluwaat seen réew daal. Kon nag loolu yàlla na ko Yàlla continuer. Waaye daal nit lañ koo xamante ni ñi ñu bokkal génération yi, bu ñu sañoon toujours dañ ciy nekk exemple ci lu bari, ba kenn duñu dégg ci loo ñu war te dégg lu ñaaw wala dara. Yeneen nag vie privée personnel.
Ceebu jën laay lekk ak maafe laay lekk ak yeneen ak yeneen ak sama yére lii la ak lee la, yooyu ay détails la. Waaw, li am solo daal mooy suñuy ambition ci suñu réew ak ci suñu diine.
Sëñ Fallou, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Léegi sa mot de la fin, looy dénkaat askan wi, rawatina Sénégal, rawatina màggal gi ñu jub si, safoor yi ñu daw ndànk?
Waaw, safoor yi daw ndànk, ñiy màggal si it ànd ak dal te am rafet njort rek ci Serigne Touba, te xam ne mën nañoo màggal ba jàll, dara du fi dal kenn. Bi ñuy tiit ci feebar bi, def naa sorti doon ko wax naan dara dana jàll ak jàmm, nangam nangam. Dëgg la, di am na ñu faatu, mais ñi daan faatu avant feebar bi ñoo ëpp fuuf sax ñi faatu feebar. Dafa mel ni nit ñi seen faatu dafa wàññiku sax, parce que faatu naka jékk day am, mais l'essentiel daal jàll na, ni ñu ko daan tiite daal wàññiku na, te lu mel noonu lay waxaat ci màggal gi. Sénégal it ñu def attention, parce que boo dendeek say nawle yoo xam ne nii yéen a dend te dëkk yooyu yëpp yëngu, dëkk bi bokk ci dëkk yi gën a am jàmm, ñu bañ a woote fitna boo xam ne nii daal day kii, ndax ak lakk bu la jegee rek sóoral ni mën naa ñëw ci yow. Waaw, moo tax nañu moytu côté politique beeg yu bari te def ndànk rek, te ñaanal suñ mbokk Guinée yeeg Ivoirien yi, Côte d'Ivoire ak ñëpp rek ñu génn ci fitna yi nga xam ne mi ngi leen di yoot ci xëccoo politique, te ñu nit ñu moytu ko lu man. Wàllu mandat nag dawuma question bi, mais sama yoon da cee nekkul. Waaw, l'essentiel daal ñu valider la sa candidat yi taxut nga gañe. Ablaye Wade bi mu ko defee gañewul. L'essentiel it nga dem nga bañ a dem, man nga toog ak nga bañ a toog, loolu du sama problème. Waaw, te président actuellement ni nit ñi war nañ ko may jàmm mu àggale liggéeyam daal ci jàmm ak salaam, bañ ko def benn pression, ndax moom la ñu fal falin wu leer. Loolu moo ci sama xalaat. Waaw, jërëjëf, merci.